Ca Touba Mbacké, ca RFM Mbacké 98.4. May profité bu baax di nuyu Soxna Ndioba Lo mi nga xam ne mooy directrice commerciale bu RFM Mbacké. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di rafetlu liggéey bu am solo ba nga xam ne ma ngi koy def foofale ca diwaan bu Mbacké. Ci kon mbokk yi, ñu ngi doon waxtaani nubuwatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tàmbali yonente gi. Moo xool leen ne keroog fekk na yonente bi am na 40 at, di 40 ans. Moo waxoon leen ne day faral di def lu mu gént mu am da ko jiitu. Fekk booba signe yi, signe nubuwa gi moom moo doon ñëw. Waxtaani woon naa itam bañ gi mu bañoon jaamu xërëm ak wéet gam doon wéet ca xaaru Xiraax 10 ba ci 30 fan. Waxtaani woon naa itam dikk gi ko Jibril dikkal. Foofu sax la ñu jeexale woon kero ci doon ko wax naan ko iqra, mu naan ko maa ana bi xaari in, man dey duma jàngkat. Fa Jibril mujje ak moom muy ci naj boobu mu ko naj ne ko iqra, mu ne ko wallahi duma jàngkat. Mu ne ko iqra bismi rabbika allazi, jàngal ci sa turu boroom, allazi xalama bil xalami, xalama al insaanu maa lam yaxlam, kalla inna al insaana la yaqee an ra'eehu staxne, inna ila rabbika ruj'an, ba fam yem. Ah, léegi nag te la yonente bi daal di xam nag dëgg-dëgg li ko Yàlla di yónni. Bi loolu amee nag, ci la ñëw ci Xadija, daal di daw ba yegsi, daanu ci kaw Sayyidatuna Xadija, ne ko: Xadija, sàmmiloon yi, sàmmiloon yi, muur ma, muur ma. Xadija ne ko: Yaa Muhammad, lu xew? Mu ne ko: Damaa jommi man dey, bu ma Yàlla dimbalewul xam naa dinaa alku. Xadija ne ko: Déedéet, dooma sa jommi. Yow mi nga xam ne da ngay dimbale ku sonn, da ngay jokk ak mbokk, di berndeel gan, di dimbale kootane, Yàlla du la gàcceel, doo jommi, doo torox, seytaane du la dikkal. Xadija daal di jóg ànd ak Muhammad moomu ibnu Abdullah. Léegi nag kon rasulullahi yegsi na, dal di dem ca ku ñuy tuddee Waraxatu ibnu Nawfal. Waraxatu ibnu Nawfal ab nasaraani yi la woon, doonoonub làbbe, maanaam jàngoon na téere ye jiitu woon, te it mag la woon lool, dafa silmaxa woon itam nag, ay bëtam daawul gis. Maa ngi profité di ci nuyu képp ku Yàlla muur say bët, Yàlla na la Yàlla taxawu àddina ak alaaxira. Léegi nag bi ko war a xalaajee ne ko lu xew, loo gis? Mu wax ko li mu gis. Waraxatu ibnu Nawfal ne ko: Naamuus ga wàccoon ci yonente Yàlla Iisaa, wàccoon ci yonente Yàlla Muusaa dey, naamuus googu rek moo wàcc ci yow. Yonente bi ne ko: Waaw Waraxa, lu dig naamuus? Mu ne ko: Mooy malaaka mi yore mbóot yi, malaaka mi yeble ci ab yonent, loolu moo dig naamuus. Léegi nag kon ay yi tàmbali continuer di wàcc, ñu teg ca diir bu gàtt Waraxatu ibnu Nawfal daal di faatu. Waaye Waraxatu ibnu Nawfal moomu am na lu am solo lu mu wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Dane ko: Aka neexoon, aka neexoon may ndaw, aka neexoon may gone, aka neexoon ma fekkee jamono jala saw ñooñ di toroxal, aka neexoon ma fekke ba ñu lay génne sab dëkk ba ma mën laa dimbale. Yonente bi xool ko ba di taa, mu ne ko: Awa muxriji yahum, ndax dañu maa nar a génne? Waraxatu ibnu Nawfal ne ko: Wallaahi amul kenn ko mas a indi lu mel ne lii nga indi, te da aw ñooñam génne nañ ko ab dëkkam, toroxal nañu ko. Yonent bi daal di jooy, daal di tàggoog Waraxa, daal di dem. Ñu teg ca diir bu gàtt, Waraxatu ibnu Nawfal daal di faatu. Bi mu faatoo, Waxyu gi taxaw na lu mat 40 fan di 40 jours yoo xam ne wàccul, alxuraan ñëwul. Gannaaw loolu nag waxyu gi tàmbali di wàcc, di wàcc, suñu borom di wàcc ay aayaam, di leeral Muhammad, di ko leeral nubuwa gi, ba yonent bi daal di xam dëgg nag li ko Yàlla jubloo yónni ci doomu aadama yi. Ci la Muhammad daal di tàmbali nag di woote, sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag woote ci suuf. Woote bi itam ci nii la ko tënke woon, muy wéetal Yàlla rek, bañ a bokkaale dara ak suñu boroom. Mooy ñu jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an. Loolu moo doon woote bi ci njàlbéen gi: wa'budullaha, jaamu leen seen borom, wala tushriku bihi shay'an, boo leen bokkaale Yàlla ak dara, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nekk ci woote boobu, waaye ci suuf, ndax booba néew na kàttan ci wàlluk saahir, ndax moom rekk la ak ñu néew ñu ko gëm. Dinaa ñëw ci ñi njëkk a jébbalu ak ña ca topp. Moo tax yonent bi woote bi du ko fésal ci kaw, ndax loolu mooy xikma. May sa tey bu fekkoon da ngaa indi benn xibaar bu bees fii ci RFM, muy xibaar boo xam ne xëy na boo ne ko telli fitna mën naa juddu. Lay xikma mooy nga di ko jaare ci suuf, maanaam ci ay benn benn nit. Boo wéeteeg Mamor Mbacke, waxtaan ak moom ci programme boobu ba convaincre ko, wéetoo ak Mbaye Diouf, wéetoo ak Makhtar Samb, léegi kon am nga trois personnes. Jàppal ne Mamor Mbacke moomu dana wéetoo ak keneen, Mbaye Diouf wéetoo ak keneen, Makhtar it wéetoo ak keneen. Léegi kon yëgal ne kon xibaar baa ngi tasaaroo ndànk-ndànk. Ñi nga xam ne itam jotagoo ci ñoom, ña ngi koy déggandeem. Déggandeem googu ñu koy déggandeem, psychologiquement dafa am lu muy def ci ñoom. Mi ngi mel ne rek bi ñuy xeex mbirum góor jigéen ji, toujours information bi ñu naan góor jigéen, ma ne nañu bàyyi toujours ñu di ci def ay débat, parce que des fois ñi ngi koy tàmmal noppi xale yi, góor jigéen, góor jigéen, ba buñ màggee ñoom, bu ñu gisee góor jigéen sax du def ci ñoom dara, parce que tàmmoon nañu ko. Moo tax communication boobu baaxul ci loo xam ne lu négatif la, waaye dafay baax ci loo xam ne lu positif la. Mooy nga fexe ba lii bone ko tàcc ci kanam nit ñi, ndax yonente bu jógoon rek ne tàcc ne Yàlla yónni na ma, loolu baaxul. Ñay weddi dañuy daal di weddi, mën nañoo jóg sax daal di koy rey ci saasa, ndax reyoon nañu ay yonente jiitu woon ko, donte Yàlla musal na ko ci loolu. Waaye nag ñemewu koo fésal, ndax booba néew na doole. Tey nag ragal naa bett nit ñi ak lu ñu xamul, loolu baaxul, du xikma. Moo tax li ma la wax léegi mooy li Alquran wax ne udduhu ila sabili rabbika, waaye bil xikma. Bil xikma mooy Mbay Juuf, kaay ma jox la information bii nga yóbbul ma ko RFM, waaye bil xikma. Bil xikma mooy boo yeggee nang ko defee ci ak xereñ, maanaam ci système, nang ko systémé. Bool def rek dem taxaw buntu rédaction rek, fekk ñëpp toog, nga ne tàcc xibaar bi, ñu jóg dal ci sa kaw. Déedéet, fexeel nga wéetoo kenn par kenn, ñu di ko déggandeem ba mu tasaaroo, ba ñi ko war a yëg ñëpp dal di koy yëg. Moo tax suñu borom ne yonente bil xikma mooy defal ndànk, bil xikma benn bennal, bil xikma fexeel ba nit ñi di ko déggandeem, bil xikma nañ koy ruumandaat, bil xikma waxal ci suuf, bil xikma, bil xikma waxal ak kenn kenn. Wal mawxisatil xasana mooy muy rafet. Waaw, da ngay dégg ci wolof léeg-léeg lii di doog a xew ci jamono, ngay yedd nit ba mu yàgg mu ne la mi ngi ñaaw de. Waaw, moo tax yonente bi suñu borom ne ko bum ñaaw. Waaw, ne ko bol wax ak kenn ba noppi mu naan la mi ngi ñaaw, na rafet. Léegi nag yonente bi di woote ci suuf, di woote ci suuf, di woote, maanaam li ñuy tuddee porte à porte, visite proximité. Mooy des fois campagne di am, nga gis ñoo xam dañuy dem ci public bi campagne, mooy campagne dans la rue, campagne dans la rue, campagne dans la rue publique. Waaw, ngay wër ci mbedd yi di woote, nit ñi topp la. Am ñoo xam ne seen campagne proximité la, dañuy dugg ci kër yi porte à porte. Waaw, di dugg ci kër yi di waxtaan ak njaboot gi.
Léegi nag yonente bi campagne boobu la njëkk a jiital ci république bi. Léegi nag bi muy wootee ci suuf, ñu di ko ruumandaat, ñu di ko waxtaan ci suuf, ka njëkk a gëm yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy sayyidatuna Khadija bintu Xuwayli. Sayyidatuna Khadija bintu Xuwayli radiyallahu anha moo njëkk a gëm ci jigéen. Waaye ki njëkk a topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci góor mooy Seydina Aliyun Ibnu Abi Talib karramallahu wajhahu. Mbokkam yonente bi la, ndax Abu Talib mi jur Ali ak Abdullahi mi jur Muhammad ñoo bokk ndey ak baay. Moo tax kan Ali bi muy gëm yonente bi alayhi salaatu wasalaam booba 10 ans la am, di 10 at, gone la booba, 10 at la, muy 10 ans. Lan moo tax Ali yu nekkoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam? Bi nga xam ne ci la seen wayjur faatu, maanaam bi Abdul Muttalib faatoo, ñu doon dimbale, bi Abu Taalib faatoo boog, Abdullahi itam ni ki noonu dañ leen di dimbale ci njaboot gi. Wax Abbas ne ko Abu Taalib day dafa bëri woon ay doom te jamono neexul, maanaam booba Abu Taalib mi ngi dund, loolu laa bëgg a wax. Léegi na kon jëlal kenn, ma jël kenn. Abbas jël Jaafar Ibnu Abi Talib, Muhammad jël Ali Ibnu Abi Talib, ñu seddoo njaboot gi. Loolu moo tax bi Muhammad wootee rek, Ali yu moom dafa daal di gëm ci saasa. Ay ci kon ñetteelu ki gëm yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy Abdullahi Ibnu Abi Quhaafa, mooy Aboubacar, Aboubacar Siddiq. Moom mooy ñetteelu ñu gëm. Boo xoolee, ki njëkk a gëm jigéen la, ka ca topp góor gu la, waaye ndaw la, xale la. Waaye ki njëkk a gëm daal di mag, di responsable, Aboubacar la tudd, muy Seydina Aboubacar. Moom njëkk yonente gi di ñëw, maanaam njëkk Yàlla di yónni yonente bi alayhi salaatu wasalaam, xaritu yonente bi la woon, xaritu Muhammad Ibnu Abdullahi la woon. Waaye nag mësu koo xam ci ay caaxaan. Moo tax bi yonente bi wootee rek dafa daal di gëm. Bi yonente bi wootee rek dafa daal di gëm. Ay ci kon bu desee 5 ba 7 minutes ñu wax ma ko. Ay ci kon mu goog. Léegi na kon loolu moo tax li am solo mooy fexeel ba ñu xam la ci ak njub. Bu ñu la xamee ci ak njub, dana tax lépp loo indi ak lu ko xel yi ñàkk ñàkk nangu itam danañ ca def ndànk. Ndax bu fekkoon Maxtar Samb mii ak Maysa ak Mbay Juuf mii dañoo xam Maam Mor Mbàkke ci ak dëggu, bépp xibaar bu leen Maam Mor Mbàkke indil, doonte lu impossible la sax, danañ ci def ndànk. Waaye buñ ma xamoon ci ay caaxaan, lu ma leen mën a wax yi, doonte dëgg la, dañu naan day fo rek. Loolu nag daañu ko saraa ci suba ak jàmm bu ko Yàlla dogalee, waxtaane gannaaw Aboubacar nañ toftaloo ci gëm yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak mbooleem ya ci aju ci ay xew-xew, daañu ko fas yéene waxtaane. Ay ci kon waxtu wi mi ngi bëgg a jeex, dañu daal di dem ci li nga xam ne rek moo mujj ci waxtaan bi, mu di waxtu dog yi ak waxtu julli ci mboolem Sénégal gi yëpp ak li ko wër. Ci kanam tuuti nag, bu ma nee 10, Makumba Bey dana fi ñëw faram fàcc xibaar ci kàllaamay wolof lay doon. Ay ci kon ñu tàmbalee ko waxtu julli fii ci Ndakaaru Njaay Jal Jóob bi di capital bu Sénégal ak mboolem banlieue bu Ndakaaru. Suba ak jàmm, tàmbalee ko niki tey jile, ñu fàttali leen ñoom ñi ngi war a bàyyi lekk ak naan 5h39, war a dog seen koor 19h29 minutes jàpp 30 minutes. Ay ca kon Thiès kaay nag, benn dëkk yaari gaar, ñoom 5h36 la ñuy bàyyi lekk ak naan, war a dog seen koor 19h26 minutes. Diourbel di capitale régionale bi ak li ko wër, ñoom 5h32 la ñuy bàyyi lekk ak naan, war a dog seen koor 19h23 minutes. Touba Mbacké ak la ko wër, ñoom 5h31 la ñuy dog, la ñuy bàyyi lekk ak naan bokk, 19h22 la ñuy dog seen koor. Ba tey Louga ñoom suba ak tey ji ba gannaaw suba 5h33 la ñuy bàyyi lekk ak naan, 19h24 la ñuy dog seen koor. Saint-Louis Ndar Géej, ñoom 5h33 la ñuy bàyyi lekk ak naan, 19h26 la ñuy dog seen koor. Matam ñoom 5h21 la ñuy bàyyi lekk ak naan, 19h14 ñu dog seen koor. Tambacounda itam 5h22 la ñuy bàyyi lekk ak naan, 19h15 ñu dog seen koor. Bu dee Kédougou, 5h20 la ñuy bàyyi lekk ak naan, 19h13 ñu dog seen koor. Kolda ñoom 5h25 la ñuy bàyyi lekk ak naan, 19h18 ñu dog seen koor. Sédhiou ñoom 5h28 la ñuy bàyyi lekk ak naan, 19h21 ñu dog seen koor. Ziguinchor ñoom 5h31 la ñuy bàyyi lekk ak naan, 19h24 ñu dog seen koor. Kaolack Ndangaan ñoom 5h31 la ñuy bàyyi lekk ak naan, 19h24 ñu dog seen koor. Kaffrine ñoom 5h29 la ñuy bàyyi lekk ak naan, 19h22 ñu dog seen koor. Fatick ñoom 5h33 la ñuy bàyyi lekk ak naan, 19h26 ñu dog seen koor. Ay ci kon mbokk yi, waxtu dog yaa ngoog ak waxtu bàyyi lekk ak.